Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii Géejawaay Golf, jël si fi Sa Thiès, fas yéene waxtaan ak moom si làmb, fas yéene waxtaan ak moom aussi tamit ci actualité match Sénégal bi nga xamante bi nii jeex na tey. Yàlla dogal am nañ defet, ñu ngi ñaan nag Yàlla na fi yem, ñu génn suñ poule ak jàmm, parce que yaakaar naa ne match bi moom, sa premier match moom, yaakaar naa ne tension bi bari woon na, mais nag nañ xam ne sport la. Yaakaar naa ne victoire la ak match nul ak défaite, bu ñu ci Yàlla jox rek da ngay dem ñibbi àndaat ak say mbokk nga wàcc. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production, di leen wax ne leen abonné leen, ñu commencé liggéey bi ak yéen jëm 1er janvier ba 5 mars ba 14 janvier ak làmb yi nga xamante bi nii taxaw na ci saison bi yëpp, ñu ànd ceen ak yéen liggéey combat bi. Ba tax na tey nag Pape Bouba, émission bi maa ngi koy may Aliou Borom Ramdan Couture. Yaakaar naa ne Sa Thiès mooy mbërëm ak Kéba bu Yankaw. Yaakaar naa mas naa ñëw fii golf seet si mbërëm, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Tey di ko may émission bi, di ko may aussi tamit Khady Balla Gaye. Yaakaar naa ne ku bëgg mag di nga bëgg rakk, kon Khady Balla Gaye émission baa ngi noonu. Sa Thiès mbokkam ndeyam ma fit ak Badara Pape ma fit, maa lay siyaare bu baax di la bëggee.
Waaw, gannaaw muy musal seytaane, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Ñu tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen, ñu caa féete ginnaaw aussi tamit caa féete leen kanam. Ñu ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na ko jàmm yàgg. Di profité rek di jaale Ramdaan mi fi jógee, moom ak Moussa Balla di xaritam. Waaw, ak Zeyna suñu benn jigéen mu dëkk fii ci koñ bi. Ñu daa wàññeeku. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana.
Ak sa xarit Assane Diop.
Waaw, gis nga.
Papa Yade.
Ñëpp ñu ngi leen di jaar, waaw.
Macha Allah, match bi jeex tey, nan nga ko gisee?
Waaw, ku ne xam ne sport moom ñett lay gunge rek.
Waaw.
Muy ndam, di defet,
Match nul.
Yàlla na tey xaj nañu. Ñu ñaan Yàlla yeneen match yi nga xamante ne ñoo ci des rek. Yàlla moom ci ndam ñu mën a génn deuxième position.
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Troisième sax mun, premier sax mun na cee nekk.
Première.
Waaw. Ça dépend rek, par match de poule la.
Ah, xopp yar bu njëkk ba day daal defi mel ni neexut ci suñ côté de.
Mais nag mën na mu nekk. Te jour yi ñu yor tamit am nañ ci yow yaakaar. Di profité aussi tamit di masa coono Sadio Mané bi nga xamante ni bokk nañ suñu yaakaar. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla wéral cër yi, ñu mën a dellu si waat ci jàmm.
Problème coach amul ci match bi tey.
Ah, peut-être kenn ku ci nekk am noo ko gisee, mais moom miy dugg ci terrain bi tamit. Peut-être jàpp naa ni moom la ak am na staff. Am na encadrement. Waaw, man nag bu doon sama sago Salif Ciss dina dem.
Salif Ciss.
Bu doon sama sago Iliman Ndiaye dina fubal.
Macha Allah.
Waaw, ak Pathé Ciss aussi. Parce que gisoon naa ne aussi sama xam-xam bopp nag laa.
Da ngay déglu rajo wala dañ lay informer yow?
Man dama seetaan làmb, football laa lu may seetaan.
Macha Allah.
Peut-être ku ma xam xam na ma loolu. Mais gisoon naa ne ñaar ñooñu aussi tamit seen tànk mi ngi woon ci biir terrain bi tey.
Macha Allah. Bala ñu
Bu du gaañ daal, yeneen match ñëw nañu.
Yeneen ma seen ci ñaari ci kanam. Macha Allah, bala ñoo ñëw ci làmb, joueur yi am nga ci xarit ou bien wala koo xamante bi nii sa joueur la nii ci équipe bi?
Comme Pathé Ciss, boo xoolee ba préparé sama combat Moussa Ndoye, ñoo doon bokk entraînement.
Pathé.
Waaw, Pathé Ciss.
Macha Allah.
Yeneen joueur. Bëri naa ko ay nit. Ko ci mel ne Cheikh Kouyaté bu dara.
Waaw.
Gànna. Nañ bokk terrain di football fii.
Macha Allah.
Sacré-Cœur. Te it ñoom nañuy dundee seen vie tamit noonu la ñu ci boole aussi tamit. Waaw, c'est que ñoom jàmm franchement parler.
Joueur bu raté nga kon. Macha Allah, mbokk yi, am na solo. Yaakaar naa ne fi ñuy njëkk ci waxtaan bi nag mooy sa combat ak Reug Reug, donte ñëwagul nag, mais fan yi passé yëpp dama fi jël Reug Reug ñaari yoon. Boobu ba tey suñu émission Yàlla dogalu ko, tey la koy doog a dogal. Yaakaar naa ne ci koor gi ñëw naa fi ñaari yoon, mu jëwul antu. Aussi tamit Reug Reug fekk naa ko kër Gaston, ma jël ko. Boobu ba léegi aussi tamit mu jëwul antu, ba tey la ko Yàlla dogal. Yaakaar naa ne lépp looy ñaan rek wala loo bëgg rek, xaaral dig ba bu jotee rek yomb. Dama ko fekk kër Gaston, mu ne ma deuxième avance laa jël si. Ma ne ko yow yaa ngi yenu 2 kilo di lijjanti leneen di ci teg. Mu ne ma ki ma yenu du kilo, foofu laa njëkkee ak yow.
Waaw, maa ngi koy nuyu aussi, di ko ñaanal si làmb yi nekk MMA yooyu. Mu réussir ko ci jàmm.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Man na de toute façon bu dee xaaju naa liiwar laa, maa ngi ko fi xaar.
Ah, pourtant nag nee na yow metti woo de.
Non, loolu am problème.
Ma juumul lool sax envoyé naa xaw ma ndax seetaan nga ko war nañ la ko yeggee.
Man nag gis nga ba ma sa envoyé message ci la gën a suivre
Maa sa caaxaan yooyu.
Yàlla xam na ko. Gis nga man am awma sa temps wu di suivre yenn mbër yi nga xamante ni bu ñuy wax duñ ma saf. Ma Reug Reug mënu ma wax lu ma saf, mënu ta bëri lu ma saf.
Ah, ndax lan?
Mënu maa def lu ma saf. Lenn nag laa mën a def lu ma saf mooy daan ko seet leneen.
Est-ce que daan Reug Reug yomb na saa ak nii nga ko waxee?
Man takkusaan bu ne am naa ko. Amul takkusaan bu ma amul moom mu am ko. Maa ko ëppee takkusaan yi mag fuuf. Bu dee micro laa yor nag, xam ngeen man moom xam na, yàlla xam na.
Nee na nag li nga def caaro yi bëriwul côté boobu, diggante caaro yi ak Lamsaar la nga fa def bëriwul, li mu def géej waaye mi ngi fi teg ne dege.
Ñaata la fi def?
Fii kay bëri na fii, daan na fi Alioune Seye Junior bu géej waaye mbooloo, daan na fi Obama, daan na fi Thier mooy Balla Gaye Junior, daan na fi Elton, daan na fi Guy gi, est-ce que fàttewuma kenn sax ak Balla, waaw Balla Gaye Junior, ah xaw na leen a gaañ moom ah.
Waaw, man de.
Bëre na fi sax ak Clinton.
Clinton, ah déet, Clinton moom bu ko ci boole.
Ah, Clinton lu tax?
Ci boole ndax Clinton moom bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax.
Waaw.
Xanaa yàllaa ñëw rek, waaye Clinton du ko duma daan.
Ah, mais làmb joo gis dina am recours tamit moom da loolu la teg ci loxo.
Loolu wedduñu ko, mais dama ne la.
Waaw.
Dee ak sa bàmmeel ni Clinton yëpp. Da ko daan.
Ok.
Làmb ji chaque fois koo laaj benn wax ci la lay wax da ko daan.
Làmb banlieue.
Xëy na nag CNG moo ñuy def. Ko neexee dindi victoire jàmm. Mais de toute façon bis bi la 5 mars moom. Clinton. Monsieur Elton. Sa Thiès lay bëri.
Sa Thiès lay bëreel. Ok, Sa Thiès lay bëreel, mu ne ma fukki Sa Thiès benn Reug Reug moo leen man lam la waxoon ci signature ba la répété waat bi ma ko fekkee kër Gaston ba tey.
Noonu laa gëmee 25 Reug Reug xaaju Sa Thiès leen man.
25 sa benn xaaj.
Sama xaaj moo ko man, loolu laa gëm man.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ne ba tey dañuy continuer ci li nga xamante bi ni moom la ñu waxtaan ak moom ba tey ca kër ga, parce que yaakaar naa ne keroog waxtaan bi yaatu na lool xumbuta daga. Nee na nag mosoo bëre combat bu yàgg. Li tax doo bëre combat bu yàgg, ragal moo la ko yóbbee, da nga naan piib rek nga ñëw def sa yëfu ragal dem sa yoon.
Waaw, kii yoot nag ak kii yoot nag bokkut ak ko xam ne gis nga nit boo préparé sa combat jël sa matuwaay bor bi sifflé da ngay jëfe.
Ok.
Ndaw laa toll ma fi may toogee fii di liir ay combat jàpp jëmale suba. Prix ma jëf def li ma war a def. Moo ma gënal. Li mu bëgg nag la ma la wax rek laa la ko waxaat. Reug Reug mosoo gis mu bëre koo xamante ni dafa njaxlaf wala dafa agressif mu gënal ko, amul.
Lu koy bétti béttee mosu ko am.
Waaw, du ko sonal, man dama ko perturbé ci bëri.
Ok.
Waaw, loolu moo tax mu naan naa ndax naa topp wala naa xaar ak damaa yàkkamti. Tey laay gën a mën a bëri moom jëli bu gaaw. Piip maa ngi ci kawam. Dina tànkam ne du fekk ci gannaaw bi. Loolu moo ci signature bi.
Ah, prix ba dal ci kaw Reug Reug wóor na. Prix rek nga dal ci kawam tàkk comme na nga doon def.
Naa du wàccee loxoom rek. Jaru sax di expliquer ndax Sa Thiès moom ku ne xam na ci ko. Suñu problème.
Est-ce que ña nga doon dal maanaam ñu la yegg fu sori nga leen di daan, ñi di la wër ndomba nga leen di daan, ñi di jël sa tànk nga leen di daan, est-ce que ñooñu ak Reug Reug tamit benn lañ?
Nit la ñuy nit. Sport lay dund, sport lay dund. Moom war na fi nit noo ma kooku daan ko. Ay fesam la teg.
Kii ba woon Iba Mar.
Pape Yékini.
Pape Yékini.
Te moom même bu def erreur ci làmb, man nit war na ma doon ma daan ko.
Zarko.
Man daane naa nit nu ne. Am na ñoo xam ne pour nga jekku leen sax, pour nga daan leen moo gën a jafe sax te nga bëri ñoom daan leen facilement. Man nga maa jekku ba am lu la neex, waaye la fan la koy mujj.
Ok.
Loolu du gën a.
Ok.
Waaw, déggoo moo tax chaque fois maa ngi ko nee naa leen. Dañuy topp Sa Thiès erreur lay bëri, mais Sa Thiès bu bëriwul erreur taxaw ne jonn, kon kan moo koy daan?
Ok. Est-ce que yow tamit tiire nga ci leçon?
Ban leçon la tiré?
Ci maanaam da ngay def erreur di daan wala ñu lay daan nga ñëw ne téye sa bopp wala ba tey na nga doon def rek.
Jàppee moo ko sa erreur, ndax nit a ngi daan sax ñu naan ko fii nga waroon demee.
Waaw.
Fee nga waroon demee. Man dëkkuma ci loolu. Xam nga laa gëm, ma def erreur, ma ñàkk a def erreur, naa am ndam ci combat bi ma jëm. Man loolu moo ma intéressé. Naa def junni erreur, je m'en fous. Sama erreur amul lenn loo xamante ni erreur mën na ma ca sonal.
Nee na dafa def cible rek et cetera nii rek, nee na xamoon na ne yow lay bëyal moo tax mu doon wax ay Lac de Guiers, xamoon na ne wiiri wiiri jaari ndaare.
Encore daal moom na xam ni daal moom mooy wax, mooy weddi boppam. Moo ne woon ci signature ba bañ ko woowee na ko combat Sa Thiès dafa bañ.
Waaw.
Waaw, léegi moo tax mu wax lay sab siin Ne ko na waaye di wax di weddi boppam, man loolu laa koy tontu ci loolu.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ne ci koor gi demoon nañ këram, amal fa ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Nee na nag nga bàyyi yetu gumba bi nga jëlee ci sëriñam. Lépp gaye ngi ci seen làmb la woon booba. Léegi maa ngi Gaston Production. Nee na nga bàyyi dem ci sëriñam di fa wut yetu gumba. Dama laa yàgg a dégg loolu déggal ci Reug Reug boobu bëri.
Wallaay dérangé wu, xam nga dérangé wu. Damaa xam ni combat bii, liggéey rek laa gëm gannaaw Yàlla ak yonent bi moo may may ndam te dinaa ko def. Waxi sëriñ, waxoon naa ko ci direct buzz bi. Dafa jiital sëriñ trop ci avenir am.
Rek.
Chaque fois bi ñuy wax dañ naan ay combat bi kii yëg bi, man waxewuma ay wax yi léeboon ak léppoon. Na ko gumba patt ak làgge laa ci yemale. Fu ma war a dugg dinaa fa dugg, lu ma war a jëli dinaa ko jëli, waaye bu ma dajalee lépp wala du xëcc ci kawam. Foofu rek laa yem. Na ko man lijjantiwuma domaine mara yi muy wax. Ma dem liggéeyi moo gën. Ma dem liggéeyi moo gën wax ju bëri bi. Ay sëriñ seeg dem yetu gumbaak yetu keek, man je m'en fous, ça m'intéresse pas li ma wax.
Moom kay nee na fa nga dugg këram la sax, dangaa dugg ba xamatoo fa nga dugg. Nee na am na lu ngeen bokk de, te foofu moo la fa jiitu.
Dama ko yërëm rek, damaa xam ni li muy wax ni amul sens tax ci li muy wax. Man daal l'essentiel, fa ma jiitoo fu mu dugg ak feneen ak feneen, problème am la. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam. Man ku ne xam ne sama làmb, sama ngëm-ngëm gannaaw Yàlla yonent bi ak sama ñaani waajur, sama ngëm-ngëm rek laay ñëwee. Dama ni sëriñ nag na ci insisté, moom la moo ko dese. Man ñi ma war a ñaanal rek a bay ñaanal. Am naa ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi may ñaanal te xaw ma leen.
Macha Allah.
Xam naa ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi may yéene ndam te xaw ma leen. Leneen lu ma am sant Yàlla. Képp nag kuy sabablu rek ba am sa ngërëmalu waajur, leneen loo ci dolli rek bénéfice la. Waaw, man sama waru jaaru sama ñaari waajur seen ñaan rek laa sàkk.
Macha Allah. Ñu ñëw ci dayoo combat bi. Yaakaar naa ne yàgg nga am combat yoo xamante bi ni bari na coow, moo xam nga am ci victoire, moo xam nga am ci défaite. Yaakaar naa ne aussi tamit say génération yaa ci gën a néew défaite, deux défaites nga enregistré sa carrière. Ñiy seetaan aussi tamit mën nañ ñoo jaaj bu fekkee ne dañoo juum, mais dayoo combat bi, xale boo xamante dafa nekk ci yoon di ñëw, mën naa ne magantewu leen, ay moroom ngeen. Tey mu tegle ay dynamique de victoire, dajale mbappat yi aussi tamit am coowu làmb. Combat bi nekkul risque ci yow?
Fu may fekk nga ma wax combat risque, man lan la moo wax? Man bu fekk dafay bëri ay Bombardier wala ay Tyson wala Modou Lô, nga ne sax ñoom ñoo ma supérieur ci làmb, ñoom ñoo ma bi si mag yi ñu bëri, wala fañ jaar man jaaruma fa. Boobaa tontu bi man mën naa ko mën a xool ni ma lay tontu, waaye man wax naa li ma wax, nee naa la ëpp ma combat arène yu mu bëri.
Waaw.
Bis yu mag yi ma bëri bëriwu ko. Kon moom pression ci kan la war a ëppee?
Ok, pourtant nag am na ñu ne ma mbëru ndaw yi nekk ci suuf comme seen genre yi, am na ñu man ñi nekk ci kaw de. Foofu laay waxee ci risque, comme dañ ne ma am na mbër yu doog a génn, buñ fa fekkee cour des VIP dañ leen fay jële de.
Moom daa bokk sama risque.
Moom Reug Reug.
Wala bokk sama risque.
Nee na mi-temps bi mënta ñàkk.
Waaw, moom xanaa moom nara su moo xam.
Mi-temps bi kay man nee na force da ngeen di dem mi-temps dellu si. Nee na cause la bëgg. Man li ma lay wax preuve la, après nga seetaan ko.
Xam naa ni yow li nga wax moom moo
Nee na mënoo cee mucc.
bëri daal moom. Làmb day tax. Làmb day tax te làmb dëgg la. Su ma bëri moom 5 minutes dañ maa yeb.
5 minutes.
Su ma bëree cinq moom 5 minutes, man damaa yeb askan bi laa wax. Bu ko neexee nag mu daw ba mi-temps moo xam. Waaye bu dawee ba caaro yi ku tudd mi-temps.
Rek ah, mosuma koo gis mu daw de. Waaw. Ah, nee na da laa bëgg a cons loo.
Man mënu maa cons bo xam nga tax mënu maa cons bo?
Micro.
Man maa ko mën a diriger, moom mënu maa diriger.
Yaa mën a diriger Reug Reug moom.
Bu dee cadre sport da ngaa mës a gis kii wut si ak kii raam si, kii raam si di diriger, mosoo ko gis ci àdduna. Football sax da ngay gis attaquant bi nga xamante ni Yàlla may kaas Mbappé yi boo jox la foot da ngay raam.
Ok.
Xanaa kay day rek moom mun naa raam moom topp sama ginnaaw.
Bu ma la déggee da nga ne seen vitesse yi bokkul de.
Waxuma la vitesse, mais suñu rythme yu bëri yi ñoo méngoowul.
Ah, loolu kay mooy vitesse, kii day raam, kii di daw, foofu laa waxee yow.
Moom day kàkkatar la, wax naa la ko, du ma ko waxati ko.
Mais saa bu yootee ba jàpp def effet de.
Mais kàkkatar la, kàkkatar fu mu bëgg a dem dafay def, mais kañ lay yegg?
Mais saa bu yeggee nag.
Ah mais fan la yow, dëgg Yàlla woo Sa Thiès.
Macha Allah, mbokk yi mi ngi ne.
Ko nee na yegg ne de, xam naa ni jërëm bi yëpp mën naa bërëmu ci suuf sa pare mu doon nga xam ne yegg na.
Mais yegg suuf.
Yegg ci suuf daal ko gën a yomb moom. Yegg ma ko wax.
Sa Thiès, bu ma la déggee psychologiquement, maanaam dafa mel ni yow gisoo ne Reug Reug sa adversaire potentiel la nii ngay waxee, bu ma la déggee maanaam ci xel quoi.
Mais moom lay bëre, mooy sama adversaire muy bëre.
Maanaam bu ma la déggee nawloo ko si doole, si bëre.
Non, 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 pas nawloo, bàyyi leen di dugalaate. Sa Thiès dafa gëm boppam. Li ma gëm laa wax. Ça n'a rien à voir ak nawloo.
Ok, li nekk si yow.
Man li ma gëm laay wax ak li nga xamante ni gëm naa ni ba arbitre sifflé moom laa war a def. Leneen lu ci des yëpp sama yoon nekku ci. Lijjantiwuma doole Reug Reug, lijjantiwuma xam-xamam, lijjantiwuma armement am, gisuma lenn loo xamante ni fees na bët sama bët ci kanamam. Leer na.
Si.
Voilà.
Mën ngaa tax ni Reug Reug ci 5 minutes yi nga wax.
Wallahi lazim, bu ñu bëree sax mun na du egg 5 minutes. Billaahi, na daw nag.
Ah, mosuma koo gis muy daaw, moom kay day raam ñëw moom.
Waaw, dama ne la kon lan la fa bitaa diw?
Ah, xanaa ngeen jàppante kay, jàppante ngeen bi bëre bi tëju.
Lan la jàppante ngeen toog 5 minutes? Yow mi ñu toog stade bi, bëgg a toog stade, bëgg a xool bëri bu neex, dañuy ñibbi, ngeen fekk waxi 5 minutes. Loolu du nit ñi.
Sa lan ngay dig amateur ak say supporter? Parce que combat bi yaakaar naa ne benn combat la boo xamante bi nii moom lay dellu si waat ci histoire lamb rek, muy 21 mars 2010. À part loolu, lamb yi Taxawu Sénégal yëpp gisuma ci combat bu dàq bii. Yaakaar naa ne yéen ñaar ci histoire lamb bu leen boole woon bañ caa teg combat préliminaire sax, tàkkusaan googu stade bi day fees, day neex. Lan ngay permettre amateur yi ak say supporter?
Dama ne combat bi moom mën a remplacer
Balla Gaye 2 ak Modou Lo, 21 mars 2010.
Ci condition.
Ci kaw.
Ci condition.
Waaw.
Yu bëree yu dàq yi ñoom ñaar bëre, wax day leer.
Waaw, acca.
Ok. Kon moom bu fa mi-temps Balla Gaye, Modou Lo ba léegi ñooy nekk au top.
Waaw. Mais am na mi-temps yu neex de.
Non, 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 mosoo gis mi-temps bu neex. Gis nga barki démb ak maa ngi gis ay làmb.
Waaw.
Ñu ngi neex ay teggi teg teggi teg.
Waaw.
Diisewul sax 3 minutes.
Waaw, yooyu day am des fois.
Làmb 5 minutes kenn ko seetaane ci. Léegi ni kuy tukki bëri
Temps bi de léegi daa wàññeeku, 10 minutes la de.
Man de doo ma sax noonu, man mi wooyee nag na ko jàpp noonu.
Ok.
Ba man sa bopp nag moo gën de.
Macha Allah, yaakaar naa ne am na solo. Pape Bouba, ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci site bi nga xamante mooy Gaston Production. Dañ koy yeewi léegi nag parce que mi ngi nekk di xool match bi rek, moom football rek lay seetaan.
Ñëw neexul waay ngeen ñëw.
Ba tey ci biir question yi, nee na keroog làmb ji dugal nga ci lu ci bokkul, nga bàyyi la nga ko wax ci suuf noonu, loolu metti na ko lool.
Waaw, baax na. Na ko lépp lu ko nakkari, xooluma ko ak lu ko neex. Li ma ko war a wax dinaa ko wax, fekk Yàlla muy dégg.
Mi ngay seetaan kay.
Dinaa la wax li nga bëgg a dégg ak loo bëgg a dégg. La ma lay wax maa ko tey, aw ma lu ma ci regretté. Sa affaire yooyu nag, la ma la waxoon noonu moom laa lay waxaat. Man du ma mbër yooyu ngay minimiser wala nga dañ jaxase ak askan bi wala population bi. Lu ma la war a wax naa la ko wax, foofu laa yem ak yow. Ndax lu ma ko wax rek wax na ma lu ko raw.
Moom.
Amul lenn loo xamante ni daf ma fi taxaw naan daf ma koy dicté wala ma koy corriger. Point final.
Ok, macha Allah, am na solo. Pape Bouba, yaakaar naa ne ñu ngi taxaw ci dernière partie bi, bàyyi ko mu doxal ay actualité am. Yaakaar naa am na fi mbër boo xamante bi nii bëri.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.